Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Ma ñëw ak yéen ci actualité people de la semaine, di xibaar yi nga xam ni moo jëm ci sunu ay célébrité te nga xam ni nag ñoo gën a fës ci ayu bés bi ñu génn. Ñu door ko nag ak mariage bi nga xam ni moom moo dox ci diggante Baba Ndiaye, ñu gën koo xam ci Ngaaka Blindé, ak ki nga xam ni moo di Fatel Sow, muy mariage boo xam ni bëri na coow torop ndax fës na lool ci réseaux sociaux yi, waaye ñu seetlu mbëggeel, cofeel ak complicité bi nga xam ni dox na ci ñoom ñaar, ba tax internautes yi ñu ci bari nag dañoo kontaan ci boobule diggante. Ñu nit waa 5 TV ñu daal di ci kontaan ndax sëy la ñëpp di ñaan Yàlla. Kon nag ñoo ngi leen di wax rek heureux ménage. Ci moom Fatel Sow di madame Ndiaye la ñuy desandi. Moom nag gannaaw waxtaan bi nga xam ni seexoon na ko ak sunu naataango yi nga xam ni ñoo nekk ca Seneweb, di daa dellu si woon rek daal di dal ci kaw groupe bi di topp ka, mu xamal leen ni ñoom ñooñee dañoo amul benn préoccupation, moo tax nag ñuy lijjanti ak di lëmbaatu vie wu jàmbur yi. Loolu nag merlo bu baax a baax groupe boobule ñuy toftale kaweuse, ba tax Fatel daal di dellu siwaat moom it ci benn post bu mu fësal ci compte Snapchatam, mu leen di rek jéggalu di si kàddu yooyu, waaye itam xamal leen ni rek da doon défendre boppam moo waral mu daal di yëkkati yooyu le kàddu. Bu ñu jógee ci mariage bu Ngaaka Blindé ak bu Fatel, dañuy rek daal di àddu si beneen mariage bu célébrité, muy homme d'affaires bi di Serigne Mboup, moom mi nga xam ni jamono ji moo ngi nag di xëccoo mairie bu Kaolack. Si jamonoy campagne bi la daal di fas soxna, muy kon ab ñetteelam, ba tax 5 TV moom it ñoo ngi koy wax rek heureux ménage. Ñu wëyal ak coowal Mbathio Ndiaye nga xam ni moo lëmbee réew mi jamono ji. Moom nag gannaaw bi ñu annoncé ni daa divorcé ci digganteem ak Mame Baye ci 31 ci weeru décembre bi ñu génn, dañu ko tudd ci mbirum takk suuf ci digganteem ak oustaz Pape Hann, waaye itam digganteem ak Abdoulaye Diop Khass. Coow loolu sax moo taxoon ba moom Mbathio Ndiaye mu daal di rek porter plainte ki nga xam ni moo di Dabay Baar, di soxna si Arma Ndiaye, doon ko toppee diffamation ak calomnie. Gannaaw nag bi nga xamee ni moom Dabay da doon àddu ci mbir mi ci compte Snapchatam, moom sax Dabay jamono ji moo nga woon rek ca garde à vue ca palais de justice bu Ndakaaru, gannaaw bi ñu ko dégloo ca brigade de recherche bu Colobane. Ci xibaar yu mujjee yi nga xam ni nag moo mujj fës ci boobule coow, ki nga xam ni nag moo di procureur bi daa daal di libéré Dabay moomule, ba noppi nag jàllale dossier bi ca tribunal correctionnel bu Ndakaaru ngir rek mu daal di wéyal àtte bi. Wéyal ak waa Marodi, ñoom nag gannaaw bi ñu amalee seen deuxième saison série bu mag boobule di Karma, amal nañu cérémonie de clôture bi, mu doon événement bu neex te am solo ndax fans yi ñëw nañ daal di saafonte ak seen acteurs préféré yi, joxe nag dig daje itam ci saison 3 bi nga xam ni ca la ñu jëm. Gannaaw nag Marodi, ñu àddu ci Evenprod ak série bi nga xam ni moo di Infidèle. Boobu itam ñuy waaj li nga xam ni moo di saison 3 bi, ndax bande annonce bi ci boppam fësal nañu ko. Ñu gis ci nag acteuru Marodi ba woon di Kader Gadji, ñu gën ko ràññee ci Maîtresse d'un homme marié ci turu Biram Diagne. Moom sax fësal na ci compte Instagram am ne rek xamle na ni daal dinay intégré Evenprod te ci Infidèle saison 3 dina ci bokk. Mu xamle ni kon loolu moo nekkoon surprise bi nga xam ni diggoon na ko ay soppeem. Ñu jeexal ak ki nga xam ni moo di Racky Aïdara. Moom nag bu ñu naan sëyu célébrité du yàgg, moom bokk ci, ndax feete na 2 atu mariage am ak Babacar Gueye di l'international, te nag moo ngi ñaan feete ko 100 at ak jëkkëram joojule, ndax xamle na ci compte Instagram am ni ko Yàlla booleel jëkkër ju baax la, te it nag ko comprendre, supporter ay caprice am. Mbokk internet yi, ma yem ak yéen tey fii rek, jox leen dig daje ci beneen ayu bés incha Allah. Waaye laata boobu, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.